Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Banjoli Production, maa ngi leen di nuyu. Man Thierno Birahim Gueye, ñu gën ma xam ci Gueye Para. Di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi nga xam ne moom ngeen ñëw ci sama kër fii à la cité Comico Yëmbal. Man nag Thierno Birahim Gueye lañ may wax, alias Gueye Para, ancien militaire la, sous-officier à la retraite, servir fu bëri ci armée, jeexale aussi ci armée. Armée rek laa mës a servir sama carrière yëpp. Militaire laa mës a nekk aussi. Bokk naa tamit ci ay mouvement, mais mouvement yi du benn mouvement politique. Bii mouvement des tirailleurs sénégalais la, beneen bi nekk mouvement pour la protection des valeurs républicaines, ay mouvement citoyen. Alors en grosso modo daal noonu la. Bokk naa tamit ci membre Office national des anciens combattants du Sénégal et victimes de guerre. Ma ñëw di def waxtaan bi ak waa Banjoli Production. Kontaan ci trop nag par rapport ak tolluwaayu réew mi ak fi mu toll nii ci wàllu violence ak wax bu ñaaw ak wàllu wax juy taal réew daal. Moo tax tey moo war ci yëkkati sama kàddu, di ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp. Lu kàddu yi nag lu ci ñaaw maa ngi koy jéggulu Sénégalais yëpp. Bu fekkee ne tamit am na lu ma ci wax lu rafet, nañ ko xam ne yaa ngi koy sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax wax yombul, waaye fas suñu yéene génne suñu gémmiñ loo xamante ne wax dëgg Yàlla day yàq. Politique mooy defar, mais dafa mel ne Sénégal dafa toll ci tolluwaay boo xam ne ñi war a defar fi mu ne ni ñoo toll ci yàq. Te mu politique politicienne nag du ñëpp la intéressé. Am na ñoo xam ne ay sénégalais lañu, liggéeykat lañu, bëgg nañ ku leen gérer seen cité, mooy politiciens yi. Mais mel na ne bu poste ñëwee rek, moo xam maire yi la, moo xam député la, moo xam présidentiel la, xëccoo bi dina metti, pëtoxoo bi. Te boo ko seetee ba ci biir, li ay intérêt personnel rek moom moo ci nekk. Te am réew nag kenn du ko foyee quoi. Lii nga xam ne mooy législatif, maire yi ku ne gis ngeen ni ñu ko defa doxalee. Coow li bëri woon na, mais dara, ñi mën ñoo génn, ñi gañe mooy ñi nga xam ne ñoom la seen askan wax ñu fal leen. Mooy loolu nag mooy Sénégal. Coow li dina bëri, mais fii carte mooy fale, mooy folli. Nañu régler te dal, te xam ne fii dëkk la boo xam ne exemple la ci wàllu démocratie en Afrique ak fépp. Ñun ñoo naroon nekk dëkk boo xamante ne mooy Suisse Afrique. Am nañu lépp, te li ñu am nag ñu koy gën a yàq mooy ay valeur. Ñun dañu taamu woon ci jikko yu baax ak wax yu baax ak def lu baax, mais dañu demee ba Sénégal am ñu ñuy tudde ay insulteurs, profession saagakat. Dëkk bi y a des problèmes. Boo xam ne bu nit waxaan sa gémmiñ, ñëpp ay téye seen gémmiñ. Léegi dañ koy jël def ko métier ba ñu reconnaître leen, xaw tuuti ñu def seen carte d'identité saagakat, maanaam insulteur. Amaana sax kaddu yi may wax ni sax bu àggee dina am ñoo xam dinañ ma saaga, mais man soldat laa, préparé naa lu bëri, loolu dérangé wu ma quoi. Li may wax it sama intérêt personnel taxul ma di ko wax, ndax politique ma bëgg lu neex nit it taxul ma koy, parce que faruma fenn, bokkuma ci benn présidentiel, du opposition, du pouvoir. Mais nag dëgg bu jotee damay taxaw wax rek te Yàlla tax, parce que man sénégalais laa, samay valeur laa gëm. Booy am looy yaakaar ci nit doo wax dëgg. Su fekkee ne li ngay wax da ngay ut ci lu ci am ci nit, doo wax dëgg. Mais saaga yi ñaaw na, nañu moytu luy taal réew, parce que Sénégal xamul luy taal réew. Dëkk bu takk mooy kaaw, Yàlla nañ si Yàlla musal. Loolu nag militaire yi ñoo ko xam. Man nag damaa def armée ba jeexal, xam luy dëkk bu nekk ci kaaw. Dëkk boo xam ne da ngay fekk ñu guerre 14 ans te dara waral ko dul ay conflits yu demee nii. Guerre boo fi gis mu am conflit, ci yii commencé nii lay demee. Dëkk nag bu ñu demee ba am zircon, am pétrole, am gaz, am yu fa nekk, na nga wóor ne safaraa ngi xëy. Dëkk bu fi tàkk ci Afrique rek, na la wóor ne yii xeeñ Sénégal moo fa xeeñoon. Kon nag il est temps que ñun ñu jóg jël suñuy responsabilité, taxaw wax askan wi. Foofu lañu toll ak yéen. Conflit d'intérêt yooyu bu mu tax ñu jël intérêt askan wi sacrifier leen. Nit ñi liggéey la ñu bëgg, ak lu ñu lekk ak lu ñu naan ak nekk ci jàmm ak stabilité. Di woote ci violence taxul dara sotti. Camp yépp keroog gis naa fi ku ne benn politicien dañ ko war a jàpp rey ko. Loolu ñaaw la, kenn warul wax loolu ci biir neen. Ñunu neen la. Sénégalais, seen militaire ak seen gendarmerie, seen policiers ñooy dem Nations Unies di fay ay lakk. Dëkk bu am conflit, Sénégal ngay woo nga dem. Kon ñoom suñu dëkkee, ñun suñu dëkk war nañ ko mën a régler. Nañu rafetlu bu ndax ay njëkk. Barki Dembo Ndiaye laa jógee Guinée Conakry, ñu dalal ma fa dal bu rafet. Il est temps que sénégalais yi jóg jël seen ay responsabilités, taxaw waxante en face. Wax ji ñaaw na. Ma ñëw nag fu may taxaw mooy force de l'ordre yi nga xamante ne suñu mbokk gendarme yi, policiers yi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw yor kaaraange réew mi. Mu mel ne askan wi dañ leen jël Def leen ñoo xam dañ leen féete ci camp présidentiel bi, te fekk c'est pas ça. Ñoom seen liggéey la ñuy def. Dëkk bu amul gendarmerie, amul police, amul armée, kenn ku ne yaay assurer sa sécurité bopp, te bu boobaa làmbaay dina ñaaw. 24 heures bu ñu ko amoon, gendarmerie génnul wala police génnul 3 heures de temps, ngeen xool nan la Sénégal di mel. Na ngeen joxante respect. Force de l'ordre yii ngeen di gis, policiers, gendarme yi, si kër yi la ñu jógee. Dañu am yaay, am papa, am mbokk, am ñëpp. Foofu nag dama fay taxaw tuuti ci benn kilifa goo xam ne chaque jour ñu ngi ñëw di wax lu ñaaw ci ay deram, muy général Moussa Fall, haut commandant de la gendarmerie. Politiciens yi, chaque jour da ngay dégg ñuy wax ci moom loo xamante ne bu doon civil ngeen ko wax, mais taxaw na génn tontu bu yàgg, mais mosu leen tontu. C'est un général, c'est un officier, général gendarmerie la bu armée. Dañ ko formé ci biir formation am, lu la nit wax nga mën a am capacité muñ ko, téye ko. Général Moussa Fall ku baax la, ku digne la, du un officier boo xam ne da ngay taxaw ñu koy dicté. Wala yéen da ngeen defeen officier yi ku ñëw rek, président bu falu, da nga yor armée bi, yor gendarmerie bi, lu la neex nga naan dóor leen, def leen. Non, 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 ñun ay sénégalais lañu, ay professionnels lañu, on travaille pas comme ça. Suñu officier yi ngay gis ñu teere gendarmerie, police ak commissaire yi ngeen di gis, c'était des universitaires comme vous. Ci kër lañ jógee, am yaay, am pap. Ñun ay sénégalais lañu, duñu ay barbare, ay intellectuels lañu. Officier boo fi gis wala sous-officier, boo ko joxee maire mu gérer ko, boo ko joxee ministère mu gérer ko, boo ko joxee commune mu gérer ko, boo ko joxee assemblée mu gérer ko. Seen capacité xeeb xeeb na lool. Caporal sax boo ko joxee maire mu gérer ko, waxuma la général. Li ngeen jàng lu ko raw lañ jàng. C'est des intellectuels intègres, bëri diplôme ne pat nag. Mais armée ak gendarmerie dañoo baaxul wax ak police, que ñu jox leen cër, que ñu jox leen. Chaque jour nga dégg le général Moussa Fall est là pour faire les sales boulot, le général Moussa Fall est là pour mater, le général Moussa Fall. Mais général Moussa Fall, c'est le haut commandant de la président de la République mooy fal loolu. Yéen bés boo leen faloo wala keneen ku fi falu, nga seet ku la neex nga nommé ko. Mais dafa am poste yoo xam ne président moo am audace en tant que institution, seet ku ko neex mu nommé ko ko. Bu ko nommé nag, day nekk à la hauteur, am personnalité, mat li mu doon. Général Moussa Fall lu taxaw di leen tontu ci télé, du taxaw di wax ak yéen. Ku jël sa conférence de presse wax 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 wax, mais ñun ñu liggéey ak moom, xam ko, nekk ak moom, xam nañ kan mooy général Moussa Fall. Il est là pour faire le sale boulot. Ban sale boulot? Bu dee maintien de l'ordre mooy sale boulot, keneen ku fi mu nekk bu ñëwee dina def sale boulot. Dëkk boo gis dana am ñoo xam ne ñooy maintenir l'ordre et la discipline. Bu loolu amul, dëkk bi débandade lay nekk. Kenn ku nekk dina am sa gendarmerie, am police, am armée. Ñu xool, am réew day am armée, am institution yoo xam ne armée yi ñoo ko téye, am gendarmerie, am police. Suñu policiers yi ki ngi di gis, gendarmerie yi ak policiers militaires yi, ay intellectuels lañu, duñu ay dof. Nekkuñu fi rek pour tirer, jël seen i fetal bu population bi kenn ñu tirer ñëpp daanu. Ñun ay sénégalais lañu, bàyyi leen ni esprit boobu ngeen dugal seen bopp. Adduna bi nañ ko jéem a defar ba mu rafet. Sénégalais yi ñoo fi nekk, ñunu neen lañu, de bons musulmans et de très bons chrétiens. Et puis nañu moytu di jël ay affaire u diine ak affaire u ethnie du ko dugal ci camp politique, c'est très dangereux. Loolu day taal réew, rey na Rwanda tubee nag ñu laaj, xam nañu lu fa xew. Ku bëgg loo agrémenter sa champ politique, def ko te nga bàyyi affaire ethnie, muy présidentielle, muy pouvoir nag laay wax, baaxul ci réew. Diw lii la, diw lii la. Et puis cousinage à plaisanterie dafa baax ci réew. Ñun loolu suñu doole la, loolu suñu force la. Tukulóor bi day xas joolaa bi di foo moom, séeréer bi ak joolaa bu benn mbokk lañu, dañu bokk, dañuy jaxasoo. Loolu mooy suñu doole, bu leen ñu yàqal loolu. Ah, kilifa diine yi dafa bokk suñu li nga xamante ne ñooy téye suñu décor politique Sénégal. Loolu la ma sa demee. Mais li ngeen di wax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo téye nguur gi, démocratie Sénégal moo toll foofu. Mais jamonoy Waly Faye ak jamono Idrissa Fall, ñun fi la ñu fekk. Nit jamonoy Senghor, nit ñemewul taxaw fii tim au commandant de la gendarmerie di ko wax wax ñaaw te réseau la sa kaw. Moussa Fall nit ku baax la, Kajoor gii la dëkk, di sëtu buur nag. Bu ko neexoon Kajoor, bu ñu delluwaatoon ginnaaw kaset bi, daf fay am cër bu am doole. Mais poste de responsabilité nag, bés bu ñu ko joxee day dem. Topp ñu fi kenn. Président Macky Sall, balaa muy fal, waa Sagam ñoo doon garder këram. Keroog ba mu ñu demoon ci Ablaye Wade, keroog ba ñu ne président Macky Sall est le président de la République de tous les Sénégalais, gendarmerie, police, ñëpp dañoo ubali këram. Et gaare ko dem gérer ko, génne waa Sagam, téye ko parce que c'est le président de la République. Noonu lay demee pour toujours, ngeen xam loolu. Fii fetal ak ay jaase, ay paaka yooyu falu fi kenn. Militaires yi, gendarme yi, policiers yi, ay nit ñu yiw lañu. Bu leen leen def ay ennemis, seeni frères lañu. Na ngeen leen jox respect, ñoom faruñu fenn. Ku fi dugg rek ñëw ñu jiital la, askan wi rek lañ fi nekkal. Boo leen mën a ceeb bi seer na, damay d'accord ak yéen, man damay jënd ceeb.
Diwliñ bi barki Demba Ndiaye, ku ne xam nga ne dafa cher. Loolu ku ko waxul doon naa fekk faju, ku ne xam nga ne seer na ci Sénégal. Wax leen ci yooyu, ut leen seen débat politique ngeen wax ko. Réew mi ku fi nekk xam nga ne bu guddi jotee kër yu bëri assuré tuñu trois repas yi correctement. Mais loolu dañ ko d'accord, nañ ko wax. Ah, insécurité bi nag bëri na, mais kenn ku nekk yaa war a defar sa insécurité. Nañu bëgg réew mi, nañu am esprit de patriotisme, na leen réew mi jaral lépp comme système américain. Réew mu fi développé, sa patriotisme moo leen développé, moo ko développé. Te ngeen moytu insectes yi nga xam ne bitim réew la ñuy jógee. Dëkk bu am gaz, am pétrole, am zircon, am alal ju fay feeñ, na la wóor ne am na conflit d'intérêt. Ay compagnie multinationaux yoo xamante ne extérieur lañu, bëri nañu xaalis. Dëkk bu mel ne Sénégal la ñu ut, xool ay politiciens, xool ay tapis dans l'ombre, woo leen, jox leen ay ngànnaay. Mais nag na ngeen xam leen, réew mi ñu nekk Sénégal, on est assez outillé pour lépp loo xam ne infiltration la, ñun dinañ la seppi tegee la ne jàmmaarloog yow. Lépp loo xam ne gaal gi daal ñu ngi ci biir, ñun ñëpp a ngi ci biir. Ku bëgg joow dinañ ànd ak yow nga joow dem. Mais ñun ñu nekk ci biir gaal bi, benn capitaine moo ko yor rek di ko dawal. Certes moom lañ ko jox ne ko conduire gaal gi, waaye mënu ko. Waaye ki jël marto wala pic ne dañuy bënn gaal gi te gaal gi nekk ci mer bi, mais waa gaal gi ñoo ñëw ñafe ak yow ba ñu la. Bu ñu àggee nag ba ci géej ga, wàcc si plage bi, nu neex waaye nga def. Mais tant que ñu ngi ci biir ndox mi, du ñu may kenn ngay bënn gaal gi. Nañu moytu wax buy taal réew, nañu moytu wax lu ñaaw. Maa ngi gërëm nag bu baax mouvement yi nga xam ne ñoom jàppale, ku mel ne association des amis du tira des les amis du musée Azamit. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di ngërëm tamit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ma jàppale barki Demba Ndiaye ba ma demee Guinée Conakry ba ñu teral ma fa teral bu mag, wax dëgg Yàlla, ci intégration africaine. Muy wane ne Afrique, il est temps que ñu boole suñuy force, unir ko mu doon benn. Waxtaan jot na pour suñu dëkk yi. May lancer appel le président de la République nga xam ne Macky Sall, muy président OUA, du président Sénégal rek, Afrique yëpp la fi nekkal tey. Na woo frère am Assimi Goïta du Mali, woo le président Doumbouya di Guinée Conakry, ñu toog waxtaan. Li ñu boole ci histoire dafa sori. D'ailleurs ba ma fa demee barki démb Conakry ba ñu teral ma, ci tirailleurs sénégalais lañ ma doon tere. Loolu mooy lan? Képp koo xam ne sous région bi nga bokkoon nekk sénégalais, c'est parce que duñ la woowee guinéen, duñ la woowee malien, duñ la woowee togolais, duñ la woowee béninois, duñ la woowee ivoirien, tirailleur sénégalais la. Ci concept boobu nag man laa woo waa Conakry ba ñu teral man leen Afrique benn dëkk la, bu ko kenn xar def ko ñaar, surtout Afrique de l'Ouest. Baatu tirailleur sénégalais dañ ñoo embarqué ñun ñëpp, dafa yóbbu ñu guerre, ñu guerre guerre boo xam ne ñun ñëpp benn tour la ñu am. Loolu nag concept la boo xam ne ma ci woo Macky Sall, ñu woo Assimi Goïta. Frontière bi ñu tëj suñu diggante ak Mali metti na, suñu diggante ak yeneen dëkk yi loolu metti na, te nu ñu delloo réew mi ci stabilité. Mais quand lay nekk militaire def politique, militaire du yor politique pour xëccoo pouvoir, certes loolu concept démocratie moo laaj loolu, militaire ci camp lay toog. Mais su fekkee ne dem na ba am, nañu xool nuñ ko waxtaanee ba arme du siffler, parce que crime baaxul. Nañ laaj dëkk yi tàkk nan la mel. Ñu fekk la sa kër, violé la devant ta femme. Yow juge nga woon, yaa jugé doomu jàmbur, tëj nga ko, kooku génn prison yi, génn nañu, prisonniers yi génn nañu, kenn nekkatul ci kenn. Nga am 10 000 francs bëgg jënd kilo ceeb, wala nga am 100 000 bëgg jënd kilo ceeb, loolu mooy kaw. Ki kay woo du ci bénéficier wu, kiñ ciy woo du ci bénéficier. Yàlla nañ Yàlla musal ci dëkk bu nekk ci kaw. Sénégal yàlla nañ am ceeb, am diwlin, am suukar, am saabu, di lekk, di naan, di fo, di ree. Yàlla nañ Yàlla musal ci lépp loo xamante ne mooy fetal bu tàkk. Ñun dañoo xam luy fetal bu tàkk, dañu xam luy guerre. Yàlla nañ ci Yàlla musal, yàlla na ci Yàlla musal seytaane ci bépp koo xamante ne da ngay yee fitna ci réew mi nga xam ne mooy suñu dëkk nag. Ak fi ñu toll nii ak France, ñoom ñoo ñu colonisé ci ay jamono. Waaye phase bi ñu toll nii ñun ak France, nekkatuñu ci phase boo xamante ne France dañuy ñëw ñu naan ñu def leen nii wala ni ñun ñoo moom suñu bopp. Mais intérêt day toll foo xam ne ci réew bu fa yenn feeñee, ñun ñooy xool fu ñu arrangé ñu partenaire ñu dem ak yow. Ay France dégage yooyu du ma ko wax, que mu nekk coopération bilatérale entre les États. France moom ñu moomaa ñu tey jii seen intérêt lañu am, ñun ñu am suñuy intérêt. Bu émission bi largeoon dinaa leen wax histoire France Sénégal fu mu commencé. Fanweeri dameel ak ñeent yëpp France leen rey. Sénégal buur bi fi mës a am 60 ans amul, France rey na la. Faidherbe ba léegi rey rek, toog noot ñu, jël suñu lépp nag, ñu jox leen suñu lépp, suñu kilifa yi tamit jox leen bopp, ñu moom lépp. Loolu moom ku ci d'accord it d'accord nga ci loo xam ne xam nga ne xel nu dëgg du yoon. Ñun dañu bëgg lekk moom suñu indépendance totale, moom suñu bopp féex.
France bu ñuy coopérer, ñu ko def coopération boo xam ne gagnant gagnant la, une coopération bilatérale boo xam ne duñ ci perte ñoom, duñ ci bett. Mais jël ko rek mel na ñun ñoom ñoo ñu coloniser ba léegi, dañu jaar la fu leen neex, nekk ci franc CFA bi nga xamante ne sama waaye depuis des années ñi ngi togg ko yor. Loolu lan la? Dañ ko war a changer. Dañu war a moom suñu bopp. Te président africain yi nekk Union africaine, nañ defoon ci fédération du Mali ba ni mu éclaté, nañ ko defaat, boole ñëpp ñu doon benn unité africaine, boole seen xaalis, boole seen force, boole seen OUA, nañu boole Afrique nekk benn. Parce que ne la leer ne dans 10 ans wala 15 ans, ni suñu doom yi di dawee di dem bitim réew, man gëm naa Guèye Para ne ëllëg ay nit tubaab danañ dawee France di ñëw di dugg ci Afrique. Parce que li nekk lu nekk foofu lu ko raw mi ngi fii. France amul pétrole, amul or, amul diamant, amul zircon, te ñi ngi bëgg dugg seen dëkk, ñuy tëjal seen frontière. Lan moo tax ñu mun ñun tamit jël ëllëg du am ñu tëj suñu frontière, ñun toog fi? Am nañu lépp, nañu tëj suñu bopp, xam suñuy valeur balaa fi dara di jëlee dara, ñu teg ko ci ay contrat yu wóor. Moom suñu suuf, moom suñu ngelaw, moom suñu lépp, moom suñu géej. Te nag nañu moytu nag ñi nga xamante ne mooy xeet gi. Waxuma nag coopération chinois baaxul de, mais géej gi moom jeex na. Géej gi jeex na takk, rato nañu géej gi. Yéet kenn gisatu ko, jariñ kenn gisatu ko, keccax kilo bi ëpp na 4000. Xiif ak ñuy bëgg a rey. Bu ñu signé kayit yi, nañu bàyyi géej gi. Sénégal amatul sax jën, paanu yaboy 10 dërëm dañ ko daan jaay. Li ma la wax kenn gisatu ko, te dara waralu ko. Ay unité, ay compagnie lañ jox géej gi, ñuy rato, rato lañu def rato. Loolu c'est pas normal. Dañoo xiif, nit ñaa ngi bëgg a dee ak xiif, dañoo mar. Guddi ku ñëwul ci banlieue bi ku ne xiif am fi, waxoo dëgg. Nit ñi dañuy lekkatul, naanatuñu. Guddi cere dong la ñuy lekk ak mbiskit ak meew. Man ñaari problème laa am ci Sénégal, mooy feebar faju ak xiif lekk. Man politique ma, waxuma lu neex kii wala lu neex kaa. Stabilité la naan, jàmm ak salaam, ak mu ñu def ba xale yi am emploi toog ci dëkk bii. Bërki démb lii ma gis Maroc, ku ko jooyul sa xol méttiwul. Loolu dafa waroon nekk événement, président dëkk yëpp di ko indigné. Nous on a tout. Lan moo tax suñu doom yi di génn dëggu ci géej gi? Parce que dañu désespéré. Ay dem ci dëkk boo xam ne immeuble yaa ngi poussé, lépp a ngi poussé, mais nit ñi ngi gën a souffrir ne y a des problèmes. Nañu xool système politique bi am ci réew mi, ñu xool lan la, ñu régler ko. Loolu lañ gën a soxla. Jam ñaajo boo fa demee da ngay mel ne yow yaa ngi Dubaï. Mais moment boo xamante ne fii bu guddi jotee dañuy fëgg sa kër, nan la sama doom bi laa boot, lu ma reeree laa amul. La nga naroon xëy def ko 100 nga yóbbu jox ko ko. Nañu respectante ngir Yàlla te fonk suñu réew. Bu drapeau Sénégal génnee, na ko ñëpp honoré. Tey jii bërki démb ñëpp, man da benn nit laa am, mooy sama exemple. Maa ngi gërëm Sadio Mané, kooku mooy sama référence ci modestie. Maa ngi gërëm Sadio Mané ci patriotisme. Maa ngi gërëm Sadio Mané, kenn mënu ko féetale ci sans politique. C'est un Sénégalais, c'est un patriote. Moi j'aime Sadio Mané. Mënul ne doomu Ziguinchor la, doomu fii lépp la présenté. Tubaab bi dañoo dem ba modestie Sadio Mané da leen a jaaxal. Montre yu oyof, bëggul àdduna ji. Fii lu fi nit am, bés dana ñëw ak koo mën a doon, suuf dana la sangu nga dee ñu suul la. Ak unité boo mën a doon, hôpital principal, morgue boobu kilifa bu nekk tëdd na fa. Nañu def ndànk, ragal Yàlla. Xëccoo bi ñuy xëccoo nii yëpp, poste député yeeg poste maire yi ngay gis nii yëpp, xaalis ba dong tax. Bu ñu ñëwoon député du fayeeku, kenn du fa xëccoo. Bu ñu ñëwoon maire amul xaalis, xëy na xaalis bi dong tax ñu reyante nii. Te bu ñu faloo dootuñu am numéro téléphone, benn baadoolo du jot si ñoom. Koo ci àndal bu faloo fàtte la, ñoom ñëpp ñoo yem. Na nit ñi seppi politiciens tegee leen ne, te kenn ku ne nga uti sa métier. Sénégalais yi nañu uti métier, politique du métier. Fonction politicien loolu dafa war a dañ. Da ngeen dugg militaire wala ngeen def nekk maçon wala nga nekk soudeur wala nga nekk entrepreneur, mais agrégé en science politique, politique gu lan? Di liiru discours dafa tabaxul bâtiment. Maçon mooy tabax bâtiment ak plombier ak ferrailleur, soudeur métallique ak médecin. Yooyu la ñuy wax ci réew. Ku feebar faju, ku xiif lekk. Mais nekk ci dëkk bi du ñu bëgg rey ay discours ak sol seeni costume di leer leer. Te bu ñu leen fajee tey, bu ëllëgee bu ñu leen faloo, ñi leen faloon dootu ñu leen gis, dootu ñu leen dégg. Koñ ba ngeen dëkk sax da ngeen koy changé, dem ba Almadi ngeen jël fa kër. C'est pas sérieux. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi, di sang julli sang-sang bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Suñu réew mi Yàlla doon référence, Yàlla nañu toog ba raw Dubaï, Yàlla nañu toog ba raw Koweït. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Seydi Hadji Malick, Serigne su baax si fi nekk ci seen ñaan, Yàlla na Yàlla def stabilité ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo nekk opposition nañu dal, ku mel ni Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal kuréel ñoo bokk Sénégal, Macky Sall, ñii say rakk lañu. Nañu xool nu ñu trouver solution, waxtaan ba jubóo. Guerre mondiale sax dañoo toog ci taabal rek ko. Sénégal ñoo ko bokk, bu ko kenn taal. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Maa ngi profité nag di nuyu comme militaire la retraité. Li ma xam mooy le président de la République, c'est le chef suprême des armées. Dinaa ko nuyu foofu parce que c'est mon chef.
Le ministre des forces armées Sidiki Kaba, le chef d'état-major général des armées, maa ngi lay nuyu bu baax, le général Cheikh Wade. Bi may dem Guinée Conakry, vraiment jàpp nga ci bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu le haut commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire, le général Moussa Fall. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu na waa Sénégal yëpp. Jàmm ndong ma tax a jóg. Kaddu gi nag bu dëngee, maa ngi ciy jégalu askan yëpp. Su fekkee ne am na lu ci rafet, maa ngi koy sant Yàlla. Auzu billahi mina sheytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yàlla na Sénégal jàmm am jàmm. Un peuple, un but, une foi. On nous tue, on ne nous déshonore pas. Choc.